Ànd Sàmm Jikko Yi kuréel la goo xam ne li ko composé da ko mayul muy politique, du kuréelu politique, dafa libre. Moo tax ay heure waxamit moo koy sàkkal boppam. Du ku ñuy teg benn pression pour mu wax, waaye du ku ñuy waxloo tamit. Su waxam jotee itam, mooy natt la mu war a wax ak na responsabilité am toll, mu waxee ko noona. Lii nag yàgg nañ koo def. Chaque élection bu jotee, Ànd Sàmm Jikko Yi da daan tënk benn mémorandum. Def na ko 2019, def na ko 2022 ñaari yoon, local yeeg législatif yi. Defaat na ko 2024 ñaari yoon, muy présidentielle yi ak législatif yi ñu nekk. Waaye buñ ko masee def bu nekk, dañuy ñëw jàkkaarloog taskatu xabaar yi, wax leen li ñu déposé, jox nañu candidat yépp lii, wax leen sunu xalaat ca mémorandum ba. Loolu vice président di porte parole Ànd Sàmm Jikko Yi, sëñ Adama Mbuub, dana ci ñëw léegi jàng ko. Danañ ko déglu ci français, danañ ko déglu ci wolof. Nañu ko daan defee lañ ko defee. Joxe nañu mémorandum yi ci mbooleem candidat yi nga xam ne jàpp nañ ne am nañu accès ci ñoom pour ñu mën a yóbbaale mébét bi ci seeni campagne. Joxe nañ ko semaine ba la ñu génn, booba coow li sax jotagul. Ñu waroon a jàpp bés nag pour communiquer ci diggante semaine boobu, xëy na ci la coow li génn. Waaye bi coow li di jub naan fu Sàmm Jikko Yi nekk, boobu fekk na Sàmm Jikko Yi la mu daan def ci tënk mémorandum bi, dem joxaat ko candidat yi, fàttali leen ko, fekk na def nañ ko ba pare. Moo tax keroog waxoon naa ci benn waxtaan ne man dafa bokk ci li ma jaaxal. Dama dégg benn leader politique bu mag toog ci plateau wala ci conférence de presse di laajte naan: ana Sàmm Jikko Yi, ana waa Ànd Sàmm Jikko Yi, lan la ñuy xaar ba wax ba fin ba sax mu sànni ñu xeer ne sàmm ñu dara, seen poche la ñu doon sàmm. Xam nga ne kon kooku xamuñu. Te moment yi muy wax loolu moom, ñoom defal nañ ñu décharge buy wane ne dem nañ ci ñoom ba jox leen mémorandum bi. Porte parole dina ci ñëw léegi. Léegi nag problème bi ma am, yow leadership bi nga am, dayo bi nga am ci coalition bi, ñu jox leen mémorandum bu toll nii ay fan, yëgoo ko ba nga ñëw toog di laajte ñun ana ñu, te defal ngeen ñu décharge. Loolu nag man daf ma jaaxal. Jàpp naa ne ci liñ war a seetaat seetantal ko ci la bokk, rawatina ñi nga xam ne ñooy séq coalition yi. Kon nañuy bàyyante xel ci li ñuy def, di ci communiquer en masse. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi nii la ko daan defee te noonu la ko defee, parce que du kuréel guy politique. Waxuñu kuy politique du ci bokk nag. Kuréel gi ci boppam moo dul politique. Kenn mësul dégg Ànd Sàmm Jikko Yi ne voté leen parti sàngam wala voté leen coalition tel. Terewul mën ngaa bokk ci Sàmm Jikko Yi dem politique yi, kenn du la ko tere. Ànd Sàmm Jikko Yi amul sañ-sañu tere politique, waaye sañ naa wax ni kuréel gi kenn du ko politique. Misaal bi ma la ciy jox, buñ ne Ànd Sàmm Jikko Yi du kuréelu tariixa, ñu ne Ànd Sàmm Jikko Yi du kuréelu tariixa, gàmmu jot nga seen ñu ca gàmmu ga, màggal jot nga seen ñu ca màggal ga, nga ne kuréel gi kuréelu tariixa la. Déedéet, ñu bokk ci ay tariixa ñoo bokk ci kuréel gi. Bu seen heure dundal la ñu gëm ca tariixa bu jotee, dañuy dem dundali ko, ni ko ki bokk ci mouvement islamique bi di defee. La mu war a dundal ci kuréelam bu jotee mu dem defi ko, te kuréel gi mënu ko ko tere. Noonu la amee ku ci mën a nekk, donte bokk nga ci parti bu la neex, bu sa parti wootee jógal nga dem nga politique yi, mais kuréel gi du dem. Xanaa loolu kay neex na dégg. Mais bu ñu lay attaqué danaan ah, diw ci la bokk, léegi mu ngay politique, diw ca la bokk, léegi mu ngay politique. Et après diw a ngi bokk ci kuréel gi di bokk feneen fu ko neex. Amul benn kuréel ci àddina bu am sañ-sañu ne ku xas bokk ci man doo bokk ci tariixa, doo nangam, doo nangam. Loolu kenn sañu ko. Mais sañ nga ne kuréel gi kenn du ko politiquer. Loolu mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Responsabilité bi mu am nag Xam ko lool ndax dafa gàddu nag ay baat yu kawe nag. Ànd Sàmm Jikko Yi, li mu dajale fii ci réew mi, néew na kuréel gu ko fi dajale. Xalif généraux yi jël seen baat jox la, def signature, bind, wane ne lii ngeen di xeex, ñun ànd nañ ci, te loi bi ngeen di sàkku d'accord nañ ci. Loolu barewul kuréel yu ko am. Loolu nag di nga ko am di nangu ku jóg rek ne la waxal nga wax. Balaa ngaa wax da ngay natt li ngay wax ak fa nga koy waxee, parce que kuréel goo xam ne wutoo poste, wutoo palte, wutoo payoor, yow élection lan la la dépassé? Élection du la déranger. Ki bëgg a falu nag moom day tegaate pression. Léeg-léeg ñu ne ñu xadar ji ngeen amoon moom lañu gisatul ci yéen, moo tax da ngeen daan ami xadar, conférence de presse, marche fii, rassemblement sax laay wax. Waaw, mais xadar yi ñëpp xam nañ ko, li ñu war a def yëpp def nañ ko ba mu yegg assemblée. Gis nañu menace su góor jigéen ci àdduna bi yëpp di law ba yegg si fii, ñëpp gisandoo ko. Ñu gis ne menace la, ñu def ay proposition de loi. Parlement bi fi nekkoon ne lii du fi jàll. Loolu jarul tiit. Télé buñ toog ni lii du fi jàll, seen loi bi topp leen fële du jàll. Ñu defe ne ay wax la rek, ñu yóbbu ko assemblée, ñu rejeté ko. Looloo jur ñun ñu wàcc ci mbedd mi. Oustaz Makhtar wax na ko léegi, bi ñuy njëkk bind président ak ministre de l'intérieur ay vers 2016 di dénoncer li ñuy dénoncer, woowuñu presse bi, parce que boobu foofu la yemoon. Waaye bi ñu demee ba xam ne mbiru góor jigéen dañuy toog ci télé bi ne kenn du ko fi defee, maanaam loi bi kenn du ko fi jàllale ci assemblée bi, te loi bi day tere góor jigéen, ñu ne ñu jaru, ñu yóbbu ko assemblée, ñu rejeté ko. Sëñ bi, loolu jarul génn di marche ka defi conférence de presse. Looloo ko waral. Seeni wujj ci politique ne ñu ñun bu nu ñëwee danañ ko def. Yàlla def na ñoom ñëw nañu, waaye parlement mooy def loolu. Loolu ay député ñoo koy voté. Député yooyu ñëwaguñu. Léegi dañuy génnaat ci mbedd mi di yuux naan ana li ngeen ñu digoon, comme ni ngeen ñu koy waxee, wax leen ñi ko diggee woon, fàttali leen ko. Lu tax ñu leen koy fàttali? Xam nañ seen responsabilité. Biñ koy wax kenn santu leen ko, kenn digalu leen ko. Ñoom ñoo natt ba gis ne lii réew mi ñoo ko soxla, ñu jël engagement ne danañ ko def, te heure biñ ko war a def jotagul. Du ñu toog déglu leen ba heure ba jot. La ñu génne woon ci mbedd mi mooy dañoo tas sunu yaakaar, parce que dañ nañu lii ngeen di xeex kenn du ko fi defee, di ñu saaga, di ñu xas ci plateau yi, loi boo dugal ñu sànni ko. Ñii deful ñu loolu, ñii dañ ñu bu ñëwee dañ koy def. Léegi duñ leen déglu ba xam. Joxe naa ci benn misaal démb. Yaa ngi tukki, yaa ngi ca garage ba yor sa yóbbante bopp, yaa ngi am sa yóbbante bu jëm dëkk sàngam, nga dem garage ba di ko joxe. Chauffeur boo ko jox mu bañ. Am ci ku ne la man de maa ngi yeb, feesalaguma, mais bu ma feesalee naa la ko yóbbul. Nga toog di ko xaar muy yeb, waaye 5 minutes yoo toog ne ko yow yaa ne woon da nga may yóbbul yóbbante bi de, foo ci toll? Gis nga bu yàggee mu noonu saa demal seeti koo jox sa yóbbante bi. Du maa la ko dig, déglu ma. Léegi ñu déglu, ñu ne lu tax ngeen di déglu? Ànd ak ñun déglu gi, déglu wuñ na tekk. Liñ war a def ñu ngi koy def. Te bu porte parole bi di lire mémorandum bi, da ngeen yëg jéego yi nu def ci diggante bi yépp. Bi président faloo, fàttalil nañ ko ko, parce que foofu la dayu xeex bi tollu. Fàttalil ko mooy lan? Kilifa la, am na lu ñu digee, ñu bind ci lettre tënk, delloo leen ko, ne leen lii mi ngi fi ba léegi. Noonu lañ ko joxee premier ministre Ousmane Sonko. Jox nañ ko ko deux fois, dinañ ci ñëw léegi. Jox nañ ko président deux fois, dinañ fi ñëw léegi. Jox nañ ko candidat yi dem, dinañ ci ñëw léegi. Lan lañ war a tërëf tërëfi waat ci mbedd mi? Lan la nit ñi bëgg? Du nit ñi sax, ay yenn yenn politiciens ak yenn yenn ñoo xam ne jàpp nañ ne mën nañoo wax ba yàq crédibilité Sàmm Jikko Yi. Mënta nekk. Benn xakim dafa ne boo yoree message buy defar, mu ne ki mu arrangé wul day fexe message bi du jàll, da lay tëj ci foo ko bëgg a waxee. Te loolu xam nañ ci dara. Am nay jamono, am na ñu ma dégg ñuy wax léegi, fu ñu masaan ubbi conférence de presse, presse ba nu yor du ñëw, dañuy lànk ne duñ ñëw. Buñ leen woowee duñ ñëw, du ñu jàllale suñu élément, lenn lu bokk ci Sàmm Jikko Yi duñ ci wax, parce que bëgguñu woon message bi dem. Musu leen a intéressé. Léegi tey message bi jàll na, ñu jàpp ne nit ñi jàllale nañ loolu.
Mu ne nañ yàq nit ki ci boppam. Léegi day bàyyi message bi, yow lay viser yow, ndax boo amatul crédit rek, message bi dootu am benn crédibilité. Mu wan leen ne ñi koy xeex ay naafeq lañ, gëmuñu dara, seen poosa leen tax a jóg, pour que bu message bi jógatee nga bàyyi message bi mu daanu, parce que ñi koy xeex amuñu crédibilité. Ñun ëpp nañu loolu, bokk ñoo ñoom ci loolu. Lii ñuy def, ñun utuñ ci palte, utuñ ci place, utuñ ci payoor, utuñ ci dara. Yàllaa tax ñu di ko def, ngir yëg ne menace bu rëy ngi nii di ñëw ci àddina bi fépp. Ba pare ñu gàll ci ay milliards ak i doole di ko pousser askan wi pour ñu def ko, mais ñu taxaw ne duñ ko def. Yaakaar ji nu am nag, kenn mënuñu koo xañ. Yaakaar ji mooy am nañu yaakaar bu wér ne parlement bii di ñëw moom, kenn mënul werante ne loi bi daa war a jàll. Ah, parce que léegi même ñi bañoon sax nee nañ daa war a jàll. Kon kay léegi c'est fini, jeex na, jeex na. Su ko defee yooyu yëpp nag bokkoon na ci yi nga xam ne jàppoon nañ ne ñun du ñu nangu ku ñu yóbbaale ci affaire politique, du ñu ay opposant, parce que am na ñoo xam ne liñ naan la waxal waxal, dañu naan dañuy xaar ngeen dal ci kaw état bi, dugg ci kawam. Ñun loolu mosuñ ko nangu. Ànd Sàmm Jikko Yi, rassemblement yu mag yi mu daan def fii, chef de l'opposition da daan ñëw, Ousmane Sonko da daan ñëw, mais bu ñëwee duñ ko jox kàddu, da daan ñëw toog ci kaw, parce que moo ñëwal boppam, gis na ko. Waaw, ñun buñ bëggoon a xeex dong ak gain politique, mais bu ñëwee dañ naan kaay leen ñu profité ci kàddoom, mu jàllaleel ñu message. Segam loolu la ñu bañoon démb, lu tax tey ñu bugg ko nangu? Ñu jàpp ne dañ war a féeteeg ñenn ci opposition bi pour wane ne li ngeen waxoon defagu leen ko, ñi ngi leen di xaar pour ñu def ko. Du ma wax ñun ñoo leen di xaar de, askan wi yépp ay xaar ñii di ñëw, incha Allahu taala, que loi bi daa war a jàll. Su ko defee leneen li ci des nag, damay bàyyi vice coordinateur di porte parole kuréel gi, Sëñ Adama Mbuub, mu leeral ko. Li ci des nag, xëy na bu dee am na ay question réponse, bu ñu paree ñu door koo jàllale. Sëñ Adama.